Man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Di sant it sëriñ bu soobee, di ko ñaanal suñu borom moom itam mu dolli ko tawfiq ci taxawaay bi mu taxaw ci liggéey boobu yi, muy wàllug jàngale ak yar ba indi résultat boobu moo indi. Di sant mboolem mbokki taalibe bi nga xam ñoo ko jàppale ba liggéey boobu mën a taxaw. Muy nag lu am solo, ndax nit daa bokk ci li ëpp solo ci doomu aadama bi mu jéem a wattu boppam, téye ko, sàmm boppam, bañ koo sàgg, sàmm léppam, am xelam, sàmm ak ruuxam, sàmm aw yaram. Doom nag ab xaaj la ci doomu aadama bi, moo tax bàyyi bu ne yaa war a sàmmaale sa doom ci biir càmm bi ngay sàmm sa bopp. Nit nag suñu borom daf ko bind ci bëgg ñetti mbir boo mooñaale: bëgg lool muccug boppam, bëgg lool matuk boppam, bëgg it continuer. Loolu suñu borom daf ko bind doomu aadama. Lu ci ne nag dafa am lu koy may, ndax nit li koy may ak mucc sunu borom rëdd na ko, te mooy mu jaar ci yoon bu ko sunu borom jaar la. Ndax ku ne xam na ni ab machine sax ka ko defar dafay bind benn notice dugal ko ci biir, wane ni nii lañ koy jëfandikoo, fi lañ ci jaar. Kon suñu borom bu bind doomu aadama ne nangam moo tax ma bind ko, loolee daa mat a bàyyi xel bu baax. La ca desit mooy kon nit li ko mën a may jàmm mooy mu jaar ci yoon wi suñu borom rëdd ni ko nekk da ci jaar, yoon wa ko ne bu ci jaarit mu moytu ko. Lii moo mën a may doomu aadama bi jàmm. La ca des mooy nit dafa bëgg ak mat, mat, mat di mottali ko fu mu toll. Waaye mat googu la koy may doomu aadama bi mooy ginnaaw ba mu defee yi Yàlla farataal ci boppam ba noppi, lu mu man ci lu baax mu dolli ko ci. Kon nawaafilul xayr yi ñuy def ginnaaw bu faratee jàllee, loolu mooy mottali doomu aadama. Waaye nit li tax mu am continuité mooy mu yar ak njabootam, yar doomam, yar doomam ba yoon wi nga xamante ni bëgg na mu jaar ci, mu jaaral ko ci. Loolu yi mooy tax nit a continuer. Kon nit ki na jëkke boppam, defar ko ba noppi, yar sa bopp ci ak ngëm ak jëf ju baax, jëkk nga koy tuxal mu yóbbu mu jëm ci sa jëkk ngay dem ci say njaboot ak say doom. Ndax yar moom du dara lu weesu joxe. Dangay jariñu ba noppi doog a mën a jariñi, te nit ki du joxe lu mu amut. Moo tax benn woykat di wax ni: fabda bi nafsika wanhaha an ghayyiha fa ida intahat anhu fa anta hakim. Mooy na nga tàmbalee ci sa jëmmi bopp, fexe ba réer gim réer ak njaaxum yi muy def nga tere ko ko. Boo ko defee rek hakim. Wa hunaka yusmau ma taqulu wa yuqtada bil qawli minka wa yanfau taalim. Nee na boo fexee ba jiital sa bopp ba noppi, li ngay tere nga jëkk koo bàyyi, li ngay digle nga jëkk koo def, kon li ngay wax des na ko dégg, te it li ngay jàngale dana mën a jariñ. Yàlla nag li mu digle ci Alxuraan ak li mu tere, yonent bi digle ko, tere ko, dafa leer nañ ni jant bi leer. Kon li des lépp rek mooy fàttalee, fàttalee, fàttalee rek moo fi des. Te suñu Borom wax ci Alxuraan ni: wa dhakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Ma ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa it noonu la demee ci murid yëpp, leer nañ, doon lu lënt moom itam, ndax ku ne xam na ni li gën a ñor Yàlla ci doomu aadama jëlul sax soril am njàng. Waaye Sëriñ Tuubaa it li ko gën a ñor, moom mi ñëwoon di yeesal sunna Yonent bi, li ko gën a ñor ci am muritam laa ne jërul njàng mu sori.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax parents yi, bu ñu mënee téye tuutaay yi daal, ñu ngi xaw a perturbé waxtaan bi.
Parents yi, bu ñu mënee téye tuutànk yi, ñi ngi ñaan parents yi, bu ñu mënee woo tuutànk yi, téye leen, parce que ci def loo xam ne ñu téye bu baax.
Jërëjëf. Ma ne li Sëriñ Tuubaa bëgg ci ab taalibeem daanaka aajowul njàng mu sore. Ku nekk ci biir tariixa bi rek, lu mu gàtt gàtt danga ko xam. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate di wax ni nit ñépp xam nañu wépp yiw, xam wépp ay. Koo gis mu ngi ko xam-xamam dafa lottu daal. Kenn réeratul tey ngir ma ñépp a ko xam bu wér. Koo gis doxul dafa jox mbiram seytaane daal. Te nit li ëpp ci lu nit bëgg di ko sàkku, ñetti mbir la: mooy ab dund ak am sécurité ak am personnalité. Loolu mooy li ëpp ci lu nit sàkku. Te ku ne xam na ni nit ki sécurité am ak personnalité am ci réew moom dëkk la ëpp, fa la ko gën a mën a am. Ndax li waykat bi wax ni: inna al gariba tawila dayli mumtahanun fa kayfa xaalu garibi maa lahu quut. Mu ne nit ki bu xasee ba tumuraanke doon doxandéem, bu amoon adduna li ci biiram sax dañ koy ñàkkal fay. Kon naka moom nag nga doon ab doxandéem ci biiram ba noppi te amoo loo reere? Kon li nu indi fii du ñaar yooyu, benn bi la, muy sàkku ab dund. Kon sàkku ab dund képp moo tax nit a gàddaay am réewam dem ci meneen réew. Jafe-jafe bi ñu gën a dund fii nag mooy nan la ñuy yare njaboot gi. Yar njaboot gi moo fi jafe-jafe bi fi gën a fés ci liñ fiy dund. Nan lay téyee sa njaboot ba mu bañ laa rëcc, ba ngelaw li bañ ko yóbbaale, ngelaw li bañ a yóbbaale sa njaboot. Te ku ne xam na ne yare jafe na ci béréb yépp, mësta yomb. Yar mësta yomb, mësta yomb ci benn béréb, mësta yomb ci jenn jamono. Waaye jamono bii nu toll nag, nga xam ne moom dañuy tuddee jamono yi mondialisation, te mooy ki nekk fii ci France ak ka nekk Touba ak ka nekk Xelkom ñooyam, lu xew rek ñëpp mën ca yàlla jot ci saa. Ay jamono dama nekk Xelkom, ñuy def benn match, benn match football, waaye ko ne di ko déglu ci rajo bi. Bu bii duggee, ni nit ñi yuuxoo ca Ndakaaru, noonu lañ doon yuuxoo ca dara ji ma nekkoon nga Xelkom, benn programme. Kon yar mës sa yomb ci jenn jamono. Jamono bii ñu toll nag rawati la gën a tee jafe.
يقود خطي المريد للقادر الباقي
Kon luy pexe léegi? Yar moom jafe na lool ci réew yi nu nekk, waaye nag du lu jomb nag, ñu xam ne jombut, teewut mën naa nekk. Jafe na waaye du lu jomb, waaye dafa laaj nag ab coono bu bari, dafa laaj ak muñ, laaj it saa boo sàkkee pexe jàllut nga sàkk meneen. Ni suñu Borom wax ci Alxuraan ni: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Te mooy bul bàyyee ne foo toll del sàkk pexe rek. Bu Yàlla dogalee mu réussir nii baax na, bu réussir noonu nga seet meneen pexe rek, waaye bu bàyyiwul rek da nga mas a jàll. Li ñuy bañ daal mooy nit ko waccandiku, waccandiku ni gone yi mënuma ci ñoom dara, daal ciy génn. Waaye fii waccandiku woo rek échec ko. Waaye nag dadi yar ci islaam ak ci yoonu murid bi benn jubluwaay képp la am, muy wut nit ku baax, lijjanti nit ba am nit ku baax. Kon xëdëf bi bi mu leeree, la ca des mooy yoon wi ngay jaar ngay xool. Waaye nag yoon woo jaar bu jàllu da ngaa war a seet wenn yoon nga jaar ci. Ndax ginnaaw xam nga ni Ndakaaru nga jëm daal, nga jóge Touba jaare yoonu Njaaréem, ak nga jóge Touba jaare Kaolack, mbaa nga jóge fa jaare Kébémer, ñëwee fexe ba àgg rek. Kon yar laajul rek nga jël benn système rek bëgg ko dox. Da ngay xool saa bu jàllee baax na, bu jàll bi nga seet beneen yoon ba am li nga bëgg. Waaye yoon wi nit ki jaar dal ci ab miir, bu ca doon jaar junni yoon ci miir boobu képp la jëm. Moo tax di sàkk pexe baax ci ay jamono ca xel ko. Dafa am gone yu doon indi ay jafe-jafe yu bari ba sëriñ bi woo leen ba ñëw, mu génnee leen daara, jóobu leen feneen. Ba mu leen tuxalee, ma ñëw ni sëriñ bi: man de damaa jàpp ni gone yi nga fi tuxale Gone yi am ci ñoom lool ak cofeel, damay ragal mu indi ak rëq-rëq ci wàllu liggéey bi. Ma bëggoon nga woo leen, wax leen ñu jàppale ma ci li nga bëgg tañ toog. Sëriñ bi ni ma rëq-rëq boobu ngay wax ci liggéey bi, xam naa ko ci, dama ko ci bañut. Damaa xam ci ñoom bañu jàng koo xam ne xam naa ne li fekk ña nga fa li ma bëgg doon, te boo ci bañee rëq-rëqu liggéey bi ba tax nga indiwaat leen daara ji ni mu jëkkoon mel képp lay continuer di mel, te kon bu boobaa du woon jar sonn. Daal ni ma cofeel bi nga wax ci gone yi seen diggante ñoom it, loolu bakkan dong. Gone boo ko teg ci aw yoon daf lay bëgg, waaye loolu dara bakkan képp. Yow nag da ngay mel ni kuy xam bu ab taal rek, wet gi da nga koy xam. Kon dinañ ci dégg ni yar wet goo jaar jël da ngay seet beneen yoon, bu jël nga jaar ci beneen yoon, comme kuy xam bu ab taal, comme noonu ko sëñ bi wax. Ma wax ni jafe na, waaye nag du lu jomb, jamono bu ne mën naa nekk. Waaye nag da di islaam lam daan digle, foo mën a nekk mi ngi la koy digal. Islaam digle yam daan digle ak tere, foo mën a nekk mi ngi la koy digal di la ko tere. Te it Yàlla du teg nit lu mënut. Laa yukallifu llahu nafsan illaa wusahaa. Mooy jamono bu ne li la Yàlla digal, saa boo ko bëggee mën naa nekk. Li am kay mooy bëgg koo def ak ñàkk ko bëgg a def, waaye boo ko bëggee rek mën naa nekk. Te yar nag pour mu jaar ci aw yoon, fokk nga am relation xaritoo bu dox sa diggante ak xale bi nga yar. Noonu la ko Sëriñ Saliou daan digle, daan wax ne gone yi na ngeen leen di yar ci pastéef te bañ leen yar ci ak noteel, ndax ak noteel kat li muy yàq moo ëpp li muy def. Kon fii ku fi nekk yar jafe na, waaye da ngay fexe nag ba donte benn waxtu la sax nga di ko toog ak sa njaboot, di leen jubbanti, di xool ci luñ nekk, di xool ñañ xaritoon, ña ñuy àndal. Bu fekkee ni baax na pour ñoom baax na, bu baaxul ci nga jëm ko soppi. Waaye nag jaxasoo gi mooy li ci jëkk. Nga fexe yéen ba tënk leen ci kër gi. Tënk ci kër gi nag boo koy def du doon sax force, waaye da ngay fexe ba lépp lu ñu wuti ca bitti rek mu ëpp fii ci kër gi. Ndax nit ki bu fexee ba gone gi ay xewamteefam yépp am ci kër gi, ñaari mën naa bañ bari ay bëgg-bëgg yeneen ci bitti. Moo tax loolu ndimbal la ci. La des nag mooy yar ni dama ni Sëriñ Saliou daan def ñaare gone gi buy doog a ñëw daf koy taqale ak boppam. Lu ci ëpp ñaare gone yi bu ñëwee ci róom bi dañuy fanaan, fi muy fanaan dañuy fanaan. Bu xëyee ñoom lay jëkk a lijjanti, yëkkati beñe jox leen. Bu añ jotee ñoom lay jëkk a woo, bu reer jotee ñoom lay jëkk a lijjanti. Day mujj gone gi daf koy miin ba mu gënal ko sax bàyyi, ba mu gënal ko sax ay waajuram. Te fekk na loolu mooy façon tarbiya bi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale woon. Ndax am na ku ñuy wax Zayd ibn Harisa, Yàlla dafa dogal ñu am guerre bu am, ñu jàpp ko di ko jaay ba mu dugg ci loxo soxna Xadija. Xadija jël ko may ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko addiya. Ay waajuram di gëstu bañ leen mi ngi Màkka ci loxol ku ñuy wax Muhammad. Ñu ñëw ni ko dañ fee dégg suñu doom, ñu bëggoon koo jot si. Yonente bi ni leen bu fekkee yéen la tànn mën naa ko bàyyi mu ànd yéen, bu ma tànnee ngeen bàyyi ko. Ñu ko waaw, loolu ki xewal. Bañ demee gone gi bañ ko waxee Zayd ibn Haarisa, mu ne ko xalaatuma tànn kenn ci yow. Ñu ne ko xaar ngaa def ak njaam nga di ko tànn ci say waajur. Mun leen kii li ma xam ci moom ci ay jikko moo ma gënal ko ne. Yonente bi it ci goreem ak mbaaxam mu fayee ko, jàpp ci loxoom dem ba ca pénc ma, mun leen bis ni ki tey def naa ko muy sama doom, dana ma doon ma di ko doon. Moo tax ñu daan ko wooye Zayd ibn Muhammad. Kon yar la ci jëkk mooy nga bëgg loo gone gi sa bopp. Waxuma nga di ko ragal, waaye da nga koy bëgg loo sa bopp ba du la mën a si pour mu mën a tax. Liñ gën di jàmbat nag mooy yar gone dir bu yàgg, di ànd ak moom di ñëw fii ci daayira bi, di ànd ak moom di julli jëkk ñëw, mu jekki-jekki rek ni wëlbët dem dooni ab tubaab, jaxasoo ci ab tubaab. Li gën a war loolu bu amee dañuy xool juróomi mbir, ndax yar dafa am juróomi élément yu ko composé: aji yare ji ak ki muy yar ak madda bi nga ko yare ak environnement bi nga ko yare ak yoon wi nga jaar pour yar. Juróom yi ngay xool ba xam ban moo ci yàqu.
Saa boo yaree gone gi ba sonn mu jékki-jékki ni pëcc dem bàyyi la fi rek, xoolal benn juróom ci benn bi ba mu juróom nga xam ci solution. Ndax yii saa yàqu-yàqu bi ci aji yare ji lay nekk, aji yare ji jëmmi bopp. Yii saa yàqu-yàqu bi ci jëmmi gone gi ñu yar ci lay jóge. Yii saa ci fànn gi nga ko doon yar ci la yàqu-yàqu bi amee. Yii saa mu yàqoo ci jëmmi jaww ji ngay dund, yii saa mu yàqoo ci moyens yi nga jaar pour yar. Kon dafa am ñetti mbir yoo xamante ni mënta ñàkk ci ki yare mu doog a mën a yar ku mu mën a doon. Li ngay def fokk nga gëm ko gëm gu dëggu, fokk nga am ci ak xam, fokk it nga am ci itte mu ñor. Yow mi yare ñetti mbir dañ ko soxla ci yow. Li nga yar gone gi na nga ko gëm, na nga ko xam, na la ñor. Bu ci benn manqué, yow mi yare manqué bi ci yow la manqué, du ci moom, du ci gone. Boo ko gëmut du jàll, boo ko xamut du jàll, bu fekkee li ngay def ñoru lay du jàll, loolu daa ma taxaw. Kon ki yar dañuy soxla ci moom mu xam ki muy yar mooy kan, ban xeetu nit la ak lan moo gën a doon bëgg-bëggam, mu xam ko, seet di ca sàkk fa mu toll. Jaar nag boo ci mbooleem yoon yi ñu war a yar, yoon yi yare bari na, muy da nga ko xemem loo, da nga ko ragal loo, da nga ko xupp, da nga ko jàppale, da nga ko kopp koppal, wet gu ne da nga ci jaar. Waaye loolu nag day aaje ak xam ak bëgg ak itte ak mu ñor la. Matière bi ñu bëgg yi ku ko yare gone gi it mooy islam, diine islam. Yoonu murid wi aw daggit la ci diine islam. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa wax ni li ma yéene lépp mooy yeesal sunna si yonente lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra. Nga xam kon matière bi nga yar gone gi mooy tarbiye ko ci ngëm, tarbiye ko ci liimaan ak lislaam ak lihsaan. Boo defee béréb bi nga ko yare nag moo ci des, béréb bi nga ko yare muy jaww ji. Bu fekkee mën ngaa créer benn environnement boo xamante ne environnement islam bu baax lay doon, muy comme nii ñuy programme suñu tariixa bi, muy wut ab saal di fi daje di jàng alxuraan, di jàng xasida, di waxtaani Sëriñ Tuubaa. Bu fekkee loolu mën nañu ko créer fii jaww tubaab ji, loolu fa la alhamdu. Bu fekkee ni mënta am nag, la ca tane mooy takk suñuy bagaas dem ñibbi, ndax sàmm diine pour mucc ëllëg moo gën di sàmm sa àdduna tey alku ëllëg. Ndax dafa am benn médecin boo xam ne dafa nekkoon fii ci Allemagne, mu ne xale bu jigéen la am buy jàng, saa bu ñëw naa ko waaw yéen ñun ñooy ñan sax, ñun ñooy ñan, ñun dañoo tardé, dañoo sonn, dañoo tardé, di ko wax loolu ba docteur bi jaaxle dem ba ca ka koy jàngal, kooka ni ko man mi maa ko wax, yéen ñi da ngeen a tardé, maa ko wax. Ba mu xamal ni ko jàngalekat bi moo ko ni yéen da ngeen a tardé, man maa ko wax rek, lam ko faje mooy takki bagage bi dem ñibbi. Ndax fexe ba sa doom yaru mucc àdduna ak alaaxira ak lu mu mën a ñàkk ci àdduna rek moo gën mu am àdduna ñàkk ëllëg. Te suñu borom bi muy bind doomu aadama di ko indi fi ci kaw suuf, dafa am tax mu indi ko fi muy mu jaamu. Jaamu gi saa bu mënti nekk rek, lu la ko nar a xañ rek day jar nga ñàkk loolu te am jaamu. Kon moo tax ma ni jaww ji bu fekkee mënees naa créer jaww fii joo xam ne day jullite morite ñuy dund ci suñu biir ba gone gi mën ci yaru fa la xam ne mënta am nag, la ci tane mooy takk seen bagaas. Mooy yi ñuy jaar nag pour yar ñetti mbir da cee ñor islam. Islam yaramu nit ki ñor na, fokk mu tarbiye, fokk mu tarbiye xelum xale bi, fokk mu tarbiye ruu gi, fokk mu tarbiye. Bu ko defee léegi tarbiye aw yaram moom leer na, muy da ngay fexe ba muy lekk li mu bëgg, di naan li mu bëgg, di faju, di sport, di yëngu na nga ko ba yaram bi mën a baax. Ndax dañuy wax ni al xaqlu salim fil jismi salim, xel bala mu mën rafet sax day fekk ne yaram bi day baax ba noppi. Kon loolu la ñuy jëkk, waaye am xel mënu si ko ñàkk yar, fokk ngay orienté ko rek, di ko orienté ci lu baax. Alxuraan lu ci ëpp ñaare day tarbiya xelum nit ki ci Lépp lu doon ay caaxaan mu génne ko ci, takke ko ak sunu borom, takke ko ak bu dëgg. Te ku ne xam na ni xale bi, bi mu juddoo rek, lépp lu ñu soxla mi ngi ci moom, maanaam force xel yépp mi ngi ci daje ci biir xale bi. Mais dafa fokk nga développé ko. Yow waajur wi, yow lañ soxla ci yow nga di ko développé benn par benn, benn par benn, benn par benn. Mën ko bàyyi mu génn, waaye nag noo ko jàllee mën naa jàll. Gone bu juddoo lépp lu judduwaale lépp. Te baay mooy premier responsable ci loolu. Ak ruu luñ ko yare ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla kon mooy yoon wi gën a efficace pour yar ak ruux. Jaamu Yàlla nag, bu ma ko waxee, dafa bari, dafa yaatu lu mu làmb, ndax julli ak woor, julli ak woor ak natt asaka ak aj Màkka ñooy fondation yi ñu fondé diine. Waaye nag yeneen yi ci dolli ko waat dafa bari lool. Kon li ngay war a jëkk a jàngal xale bi pour mu dugg mooy julli. Julli it laab moo koy jiitu, waaye nag waxuma julli kabar rek di julli kabar rek këpp këppal mu jaar. Dafa julli dafa am yoon. Laab gi moo ci jëkk. Laab gi, islaam day bëgg bu lay jàngal kaw gi mu jàngal la biir. Saa booy raxas say loxo, da ngay raxasaale, da ngay raxas say loxo, bëgg bépp taq-taq bu ci nekk ni muy sete, nga fas ci sa xol Yàlla setal ci sa loxo bépp bàkkaar boo ci laaloon ci sa loxo boobu. Dund ko ruu boobu dañu ko soxlaal ci am njàpp. Booy galaxndiku, da ngay bàyyi xel ni yaa ngi setal sa gémmiñ, waaye nag da ngay bàyyi xel bépp bàkkaar boo wax ci sa gémmiñ, moo xam jëw la, moo xam fen la, moo xam lu noonu la, nga ñaan suñu borom fasaale muy ànd ak ndox mi génn, ñu jégalal la bàkkaar boobu. Booy galaxndiku, booy sëlmu it, bépp bàkkaar boo xool ci sa bët bi, da ngay yéene suñu borom boole bàkkaar boobu ak ndox mi mu génn. Booy raxas say nopp noonu, say tànk noonu. Kon ruu, loolu mooy ruu islaam ci njàpp. Du rek nga dem setal ko, bu doon loolu kon day mel ni nga dem rek jël saabu sangu bu set rek baax. Waaye nag fokk bàyyi xel di ci tarbiyaale sa wàll sa ruux. Booy raxas loxo bi, na nga yéene waat Yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo xam ne da nga ko laal ci sa loxo. Booy galaxndiku, na nga yéene Yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo xam ne da ko wax ci sa gémmiñ. Booy sëlmu, na nga yéene Yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo xam ne da nga koo xool ci say bët. Booy raxas say tànk, na nga ci yéene Yàlla jéggal la bépp bàkkaar boo xam ne da ngaa mas a yëkkati sa tànk dox ko. Kon loolu mooy ruuk diine ci wàllu njàpp. Julli du rek kàbbar rek di sëgg ak sig, waaye dañuy bëgg nga yëg ni nga taxawee ci suuf, sag ruu mi ngi jokkoo ak Yàlla, nga génn ci àddina ba set ci wecc, jaxasoo ak Yàlla bu wóor. Façon boobu it ba tey nit ki def ci yaru, door cee mën a yar kenn. Da nga ciy yaru, da nga ciy yaru, di ciy jéem a yar sa njaboot fu ñu toll. Koor it léegi, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, koor tekkiwul rek xiif ak mar, waaye as-sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Koor boo wooree, dañuy bëgg saw làmmiñ na woor ba doo wax lu dul noonu, say bët na woor ba doo ci xool lu dul noonu, sa loxo bi na woor ba doo ci laal lu dul noonu, say tànk na woor ba doo ci dox lu dul noonu. Koor dëgg-dëgg bu ñu koy wax, loolu yi moo tax ñuy wax koor. Azaka dafay laabale alal, dafay setal alal, waaye noonu muy setal alal nag, noonu lay setalewaale ak ruux. Ndax la nga ciy gëm ci asaka ji mooy alal ji moomoo, Yàlla moo ko mu def la ko dénk. Wa anfiqu min maalillahi alladi aataakum ak wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Day tekki ni lii ngay yëkkat di ko jox kat moomoo ko, dina ko dénk képp nga di joxe. Kon loolu mooy ruug asaka, nga bàyyi xel ni moomoo ko, dañ la ko dénk te Yàlla moo la ko joxeloo, nga di ko joxe ngir jëm. Kon yooyu mooy fondation yi nga xamante ne diine daf ciy fondé tarbiya ak ruux. Waaye yemul foofu nag, ndax suñu borom wasila bu ne jaar na ci pour yar ak ruux, pour takkee diggante nit ki ak borom. La ci jëkk mooy day yar nit ki première fois ci mu bàyyi xel kàttanu Yàlla. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Alxuraan daf ci wax ay yoon yoon. Mu fexe ba sa xalaat, bépp xalaat booy xalaat nga bàyyi ci xel Yàlla, bépp jëf booy jëf nga bàyyi ci xel Yàlla, bépp yëg-yëg booy yëg nga bàyyi ci xel Yàlla. Loolu yi façon yarinu Alxuraan la ci biir ci nu muy yare ak ruux. Kàttanu Yàlla mi ngi la koy won ci inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wa nahaari La ayatin li ulil albab alladina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi. Dañuy wax ni tafakkur boobu ko tekkiwul rek ten di xool, waaye da ngay jàng science bi aju ci wàllu astronomie. Loolu mooy tax nga xam dëgg-dëgg Yàlla, kàttanu Yàlla. Bu ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, nga jàng science bi aju ci nit fa muy jaar ba muy doon ay nang. Dañuy wax ne benn toq mani bu ne ay millions chromosome ñoo ci nekk. Benn chromosome bu ne waroon naa maa nekk doom, ñu dem ba benn képp génn. Kon nit ki am na benn rôle boo xamante ni dañ koo indi, dañ koo tànn ci ay millions yi nit, indi ko ci àdduna, mu am benn rôle bu mu fa war a jouer boo xam ne kenn du ko def. Loolu daa mat bàyyi xel. Naka noonu Alxuraan dafay jàngal nit ki mu yëg ni Yàlla ngi koy contrôler fu mu toll. Ya'lamu xaa'inatal a'yun innahu ya'lamu sirra wa axfa. Yiisaa mu takkee xolu nit ki ci ni foo taxaw Yàlla ngi ànd ak yow. Maa yakunu min najwa salaasa illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthar illa huwa maahum. Loolu ba tey façon yarin la boo xamante ne suñu Boroom daf ko yar nit ki pour jamono bu ne muy jokkoo ak Yàlla. Naka noonu Yàlla day yar ruug nit ki ci ragal loo ko boppam, mu yëg ni Yàlla ku ñu war a ragal la, mooy wattaqullah ya ngi ci Alxuraan yëpp, loolu lay teg. Naka noonu day fàttali nit ki fu mu toll xéewal yi ko suñu Borom defal. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'a wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Kon loolu mooy façon bi nga xamante ni diine daf koy tarbiya ak ruux pour mu tegu ci aw yoon. Man nag léegi baax na. Léegi nag bu yooyu yëpp matee, bu yëpp dajee ba mat ci nit ki nag, nga xam ne dajale na élément yooyu yëpp, léegi moom yarkat bi, kon liñ gën a yaakaar mooy fokk xale bi dina jub. La ca des nag kon bu jubut, tegul ci yoon wi mu bëgg, loolu ci loxo Yàlla rek. Yàlla nag dafa am lu muy rëdd ci nit ki loo xam ne da ngay sabablu te bàyyi résultat bi ci loxo Yàlla. Waaye sabab yi daal boo ko sababloo, xale bi war naa mën tegu ci aw yoon. Bu tegul ci yoon nag, loolu ci mbirum Yàlla seen bu waa wàcc nga sax nag, ndax suñu Borom li wax yonte bi mooy innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Woykat ba it wax ni isal maru lam yuxlaq saidan min al azal fa xaaba alladi rabba wa xaaba al muammal. Bu nit ki bu fekkee bañ ko bindee, Yàlla bind ko woon mu doon said, mu doon aji taxe ci asal, ka koy yar dana sonn, moom moom ñu yaakaar day sonn. Daa ci teg ni fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafiru wa Muusa alladi rabbaahu Firawna mursal. Am na Muusa moo xamante ne Jibril moo ko yar, mu doon ab yéefar. Muusa mii Firawna yar ko, mu doon ab yonent. Kon loolu moo lay xamal ni lu ci bari nag ci dogal bi Yàlla day takku, day tëggu ci dogal bi Yàlla, waaye sabab rek dañuy def. Am na benn xale boo xam ne bi ñuy nekk xel kom, dama ko woo ba mu ñëw, ma ne ko da ngay jàng? Mun ma du ma jàng. Ma ne ko foo toll? Mun ma tollu ma fenn. Ma ne ko lu jubloo wax? Mun ma juróom, mun ma wal fajir laa toll. Ma ne ko ñaata at nga fi am? Mun ma am naa fi 7 at. Ma ne ko wax nga dëgg, wax nga dëgg, tolluwoo fenn. 7 at mu am ko xel kom, bés bu set boo ko gis da ngay jàpp ni bëkk jëm la jóge caaro ci bënd yooyu, jamono dara mën soppi. Ba la mujj mooy di sàcc alal si juru sëñ bi, di ko sàcc. Moo lay xamal ni da ci am loo xamante ne programme Yàlla la, mu rëdd ko, teg ko, te kenn mënu ci dara. Léegi nag ma jeexale ni société bu mu mën a doon, société bu mu mën a doon, ñetti nit a ci daje. Kii day gëm programme bi di ci dox, kii def ko weddi bu wóor bañ xam ne weddi na ko, kii doon ab naafeq boo xam ne lam gëm leeralu ko. Ñett yi mooy daje. Loolu nag day wane ne Alxuraan mu'jiz la, ndax yonente bi Alxuraan ñett yooyu la jëkk tudd ci Suuratul Baqara: ñii dañoo gëm bu leer, ñii weddi bu leer, ñii doon ay naafeq. Sëriñ Tuubaa waxtaan wi mu mujj def ci njariñ bi mu dajalee mbooloo mi, dafa wax Sëñ Mat Lamin ni ko jógal ngi jàng njëlbéenu Suuratul Baqara. Mu jàng ba agsi ci wa ulaa'ika humul muflihuun, mu ne ko taxawal. Mu taxaw, mu ne ko àtte jullit yaa ngi noonu, jàllal. Mu jàll ba agsi ci inna allazina kafaru sawaa'un alayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Mu ne ko àtte yéefar yaa ngi noonu, jàllal. Mu ne wa minan naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi mu'miniin. Mu ne ko taxawal. Mu taxaw, mu ne ko naafiq yaa ngi noonu. Ñetti kuréel yooyu ñoo fi mas nekk, ñoo nekkoon Ci jamono yonente bi ñoo nekkoon, jamono Sëriñ Tuubaa ba jamono bi ñoo fi nekk. Adduna ba àdduna daje, société boo dem da nga fekk ñu gëm programme bi bu wér, ak ña ko weddi ak ña nga xam ne dañuy njuuj njaaj, gëmuñ ko waaye duñu leer ni gëmuñ. Kon loolu mooy kàddu yi ma bëggoon jot ko. Ñaan suñu Borom mu def ak dégg ak topp ak jariñ te wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci cloche bi.